Bëgg naa la.
Ci Boy Seye laa jóge, mere na la trop.
Naa ko duma, naa ko daan si kàttanu Yàlla.
Nee na liñ ko doon wax yëpp ci yow, moom day lekk jaan te moom jaan xam na ko.
Jaan bi moo ko nar a tën nag, incha Allah.
Tey noo ñëwee?
Ni ma daan ñëwee rek.
Bi ngay ñëw tey ñëpp dañoo génn ànd ak yow. Tey lan moo la mën a may ndam?
Waaw, teg sama bakkan nag jaayante parce que def nañ lépp. Dañuy ñaan subhaanahu wa taala may ñu ndam rek parce que def nañ lépp.
Xeex wala bëre?
Waaye lépp.
Ñii lan lañ mën a def ci yow?
Waaye jàmbaarte rek la ñuy def si man parce que ñii samay lonko la, ñii nekk fi yëpp samay lonko lañ, maa ñoom ñoo peeroo. War na Serigne Touba Mbacké. Sama si woteeri xaajoo dañuy déggante téléphone ak lépp waaw.
Ana Père Birahim, lu mu la wax?
Muy fa muy secteur moom nee na ma dal rek waaw kese loolu rek la may conseillé, dalal.
Boy Seye tey lan moo ko mën a daan, xeex wala bëre?
Ñaar yëpp mën na ko daan.
Ñaar yëpp.
Mun na jeexee Mun na jeexee si xeex, mun na jeexee si bëre waaw.
Ñaar ñëpp combat examen la ci yéen. Mën nañoo gis Anaconda bu xeex.
Waaw. May xeex sax incha Allah.
Da ngay xeex.
Incha Allah.
Ndeysaan Anaconda ngoog, le grand champion. Ndeysaan Khalil xolal.
Fii nga juddoo, fii nga yaroo.